Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen dinu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu waral suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci seen tuddi, ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal nag wëri indil leen koo xam ne que du ngeen doyal ci moom, duñ doyal ci moom, mooy ki nga xam ne que di nga dégg ñu naan 10 000 problème, moom moo xam ne ki problème am nuyu nañ ko. Waaye kii nag zéro problème, ndax lan? Kenn du dugg ci këram di kaas, kenn du jóge ci moom di mer. Leen daal la ko nit ñi mën a meree moo jafe jot gi, te loolu nag dinañ ci lijjanti bu baax a baax ndax message yu bari yi. Kooko di ki nga xam ne que du la merloo te dina la bégloo te day waxi xam-xam. Ki am xam-xam nangu ne am na xam-xam, ki amul xam-xam nangu ne am xam-xam, ki xamul dara xam ne kii am na xam-xam, ndax waxewutu fit, day waxee xam-xam bu leer. Kooko di kan? Ki mii ne Ouest Foire ba mu dëgër mu teel boppam, mii ne diaspora ba mu dëgër mu teel boppam, mii ne milieu sport ba mu dëgër mu teel boppam. Kooko di kan? Al Hakim borom saraxi, Al Hakim borom saraxi, borom VAR bi, borom vrai patriote, nga xam ne que ànd taxawu Sénégal la def ci lépp lu Sénégal soxla pour am ci ndam. Nga xam ne que loolu moom ñi ngi koy soog a gis ci baaxaay bu àgg foofu ci sa réew, ci tib sëriñ dajale koo xam ne que mën na ci jàpp rek pour ñu jàppale Sénégal lépp, ba gis nañ lépp a ngi ñëw te coupe du monde sax mën na ñëw noonu, rafet njort rek te bañ a yàkkamti. Al Hakim borom sarax yi, vrai patriote, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Yaa ngi ci Tektal TV, sa télé, émission Tektal, studio Soxna May Diop ci biir Tektal TV. Looy nuyu ak àdduna wërngal këpp bi lay seetaan te di la bëggee.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaan wa tamkin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di am kontaan bu baax ci jàkkaarloo gi ñu jàkkaarloo, di fas yéene ñaan Yàlla lépp lu ñuy waxtaane rek mu nekk njëriñ. Waaye di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla nangul suñu koor. Ndaxte nit ki saa bu wooree ba ngoon war naa ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla nangu kooram. Bari na ci ñoo xamee ne nag dañuy woor ba dañuy xiifal rek.
Dañuy xiifal rek, dañuy xiifal.
Waaw, dañuy xiifal, waaye nag képp koo xamee ne yaa ngi woor rek, Yàlla na Yàlla nangu sa koor.
Amiin, amiin.
Kon suñu Seex, dama lay nuyu, di nuyu mboolem ku ñuy seetaan.
Macha Allah.
Di leen ziar bu baax, waaye nuyoo bi nag man ci jiital sama sëriñ, sëriñ Mouhamadul Mountakha.
Yàlla na fi yàgg loolu tam.
Waaw, di ko ñaanal Yàlla, di ñaan suñu borom guddal aw fanam te wéral ko.
Amiin, amiin.
Ba lépp loo xamee ne fas yéene na ko liggéeyal yoonu murit, suñu borom defal ko ko. Waxuma yoonu murit, mooy lislaam lay wax.
Lislaam.
Waaw, kon nag Yàlla na ko Yàlla kàttanal, dëgëral ko.
Amiin.
Ba lépp lu mu bëgg rek suñu borom defal ko. Defal ko ko nu mu ko bëggee.
Macha Allah.
Incha Allah.
Kon sëñ Muntaxa Mbakke Yàlla na fi yàgg loolu te ànd ko wér, ak bépp kilifa diine ak képp ku bëgg lu baax rek. Yàlla la Yàlla gën a kàttanal bu baax a baax.
Allahumma amiin ya rabbi.
Macha Allah. Al Hakim borom sarax yi nag, sànq junj na leen ci koor naan bu ko xët a xiifal ak maral. Xeet boobu li mu bëgg a wax, wax bu yegg dafa ko moom dafa bëgg a wax ne boo wooree da ngaa war a maandu, boo wóorul da ngaa war a maandu.
Non.
Da boo wooree da nga yem ci sa làmmiñ na gàtt, sa tànk na dem fu la neex, mais na doon fu lu Yàlla gërëm. Bul jëw nit, bul sosal nit, bul waxal nit lu bon. Bul di wax lépp loo xam ne que nag kiiwul. Koor nag formation la. Liñ ciy jàngate boo génnee nga continuer ko di dundee nu baax, bañ a lor nit ñi te jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi bu baax a baax a baax. Al Hakim borom sarax yi, dama la yóbbu VAR.
Yóbbu VAR.
VAR xam naa ñu bëri mu kii nag VAR bu positif la yor. VAR bi muy wax mooy moom à chaque fois day wax lu mu xam, di def lu mu xam, jiital Yàlla, ci kattanu Yàlla nag lay waxee. Moo tax nag Yàlla nga koy suturaal te Yàlla na ko dëkkee suturaal, ak képp ku bëgg lu wax lu baax rek, Yàlla na la Yàlla dëkkee suturaal.
Allahumma amiin.
Al Hakim borom sarax yi, Sénégal Égypte ci éliminatoire yi pour match barrage bi, aller bi dafa am loo waxoon, ñu dem fa.
Waaw, bu ñu ko defee, Yàlla mën nañoo dimbali, match bi score lay doon.
Score lay doon te Sénégal koy moom.
Te Sénégal moo koy gagné. Bu ñu ko deful nag, parce que bu ñu ko deful, match bii nii mën na ko ñàkk.
Mën na ko ñàkk.
Waaw, parce que boo xoolee Alors que dañuy.
au lieu que mu nul, mais day koy ñàkk. Al Hakim borom sarax yi, léegi dem nañ VAR bu ñëw. Léegi lii loo koy commenté nag? Lii maanaam ban façon gis-gis la? Dafa am lu lay déy wala da ngay xool fooy gisee daal? Parce que lii moom daf mel ne dug seet ak gis la.
Waaw, sëñ Cheikh.
Waaw.
Xam nga damay wax ne xam-xam soriwul. Xëy na ñi ko xam ñoo bariwul. Waaye gis nga lii du question ne, xam nga à chaque fois damay wax ne nit ki bu la suñu borom amee lu mu la dénk, la nga ca man mooy nga jaamu ci Yàlla. Na nga cee jaamoo Yàlla mooy bu fekkee ni sa réew da koo soxla, war nga xar sa tànk tubéy ba def ko. Gis nga lii nii, xam-xam la boo xamee ne ay calcul la. Calcul.
Calcul la.
Du damay tëdd guddi ñëwoon ma. Du damay woo ay jinne ñu nekk sama néeg may wax ak ñoom.
Du non calcul lay doon.
Calcul lay doon.
Ginnaaw bu ma calculer Sénégal Égypte. Misra la ñuy wax ndax parce que Misra moo gën a siiw.
Misra.
Bi ma calculé, bi ma njëkkee calcul, dama gis ne Sénégal mas na mën na ñàkk match bu njëkk bi.
Mën na ñàkk.
Mais même buñ defoon sarax ba, Sénégal day gagné.
Day gagné.
Mais dem naa ba am confirmation ne sarax ba sax jotuñu ko def.
Jotuñu koy def.
Mais bu mujj bi, kilifa laa àndal, kilifa ci jëmum. Moom moo sol dàllam, dem ba Seras def la muy def.
Waaw, loolu xam naa.
Après finalement ba bi mu koy def sax mi may wane mi ngi dem di ko defee. Ma ne leen la ci gën a am solo mooy ñu qualifié rek moo gën a am solo.
Noonu qualifié rek.
Waaw, qualifié rek moo gën a am solo. Moo tax daanaka ci laa sukkandiku ba xam ne Sénégal mën na ñàkk match bi.
Mën na ñàkk.
Waaye nag gis naa sarax boo xamee ne bu ñu ko defoon, Yàlla mën nañoo dimbali ba match ba mën nañ koo bañ a ñàkk. Waaye nag comme qualifié nañ rek, dañ koy sant Yàlla.
Macha Allah.
Parce que loolu rek lañ bëggoon.
Loolu mooy li.
Waaw, loolu moo nekkoon li nga xamee ne mooy suñu wàll ci ndax parce que damay wax ne lépp lu la Yàlla dénk ab sàmm nga ca, des na la laaj nan nga ko sàmmee.
Nan nga ko sàmmee.
Comme suñu borom dafa am loo xamee ne xam nañ ko ci wàllu domaine boobu. Bu Sénégal di jongante ak lu mën a doon, ah, dinaa laabiree ñi nga xamee ne suñu borom am naa ci ñoom yaakaar ne bu ñu ko defee rek Yàlla mën nañoo dimbali.
Yàlla mën nañoo.
Waaw, waaye nag damay wax ne du loo xamee ne mbir Yàlla suñu borom la, parce que ab jullit dafay nangu li Yàlla dogal.
Li Yàlla dogal.
Man même man nga gis lii fekk ne suñu borom namul loolu.
Namul loolu.
Kon nag dañuy ñaan Yàlla lépp loo xamee ne ñu ngi koy wax rek, Yàlla nañu Yàlla di gën a suturaal.
Doon
Ba nañ ko bëggee rek suñu borom defee ko noonu.
Defee ko.
Kon nag loolu mooy kii bi.
Macha Allah. Al Hakim borom sarax yi kon di wax ne waa fédération ak ministère yépp ngeen bàyyi xel. Bu ñu waxatee ay sarax ñu bañ ko tànqamlu. Parce que Tektal TV ñun nag li nu ëppal solo mooy lépp lu baax ci Sénégal, comme nii Al Hakim borom sarax yi di jëlee lépp lu baax ci Sénégal, indi sëriñ bu mu mën di doon pour mu jàppale ko ci ñaan yi, dog yi, sarax yi, pour Sénégal am ndam. Ñun tamit noonu lañ bëggee Sénégal am ndam ci benn te seen tun nag ci ñaar dërëm. Bu ñu dem Qatar yaakaaroon ku nu yóbbu, bu ñu dem fu nu mën di doom ci àddina bi yaakaaroon ku nu yóbbu, suñu moyen bopp la ñu jéem a demee. Te lu man ci Sénégal nag dinañ ko def. Loolu mooy patriote, parce que chaque jour nga gis ku la defal dara koo defalul dara, chaque jour nga gis ku la mere te defoo ko dara. Kon àdduna moo bind noonu, nañu Yàlla xiir ci def lu baax a baax a baax. Al Hakim borom sarax yi nag, numéro da ngay def 77 366 46 36, 77 366 46 36. Bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Tektal mooy daw 77 091 77 26, 77 091 77 26. Al Hakim borom sarax yi nekk ci Ouest Foire, ci wetu Philippe Senghor rek. Nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Al Hakim borom sarax yi, gis nañ ne fii Sénégal, yow boo waxee ba pare, àddina bi yëpp dañuy màndu nangu ne kii muy wax du jaay, kii wax waxewutu fit, kii wax xam-xam lay waxal. Ba ci biir commentaire yi, boo amoon 1000 commentaires yëpp day rafet, mën naa am yenn trois génn gaam yoo xam ne que dafa am ñoo xam ne dañu nangulul ko Yàlla bind ci àddina. Du doon la soxore wala ñu soxore wala noonu lan mel. Ku bëgg lu baax ñooñu nag ñooy bind def 10 commentaires yoo xam ne ñoom kese la. Mën na am sax ñaari kéeg yu mel noonu. Ñun tamit boo jëlee suñu wàllu suñ xeetu wujj yeeg yu mel noonu, xam ñu bëgg a mel ne Tektal day bari. Ñooñu tamit dañuy créer ay kii dal sama kaw ci commentaire ak yooyu. Boobu nag pour leeral leen, man asmaaw tanlil laay jàng. Xam naa bu baax asmaaw tanlil moom ku koy jàng, ah, jërul ngay takk, jërul ngay naan, jërul ngay suuru, demal rek bàyyi sa bopp Yàlla. Ku dugg ci say mbir moo koy yëg. Boo déggee ñu naan da ngaa war a wàññi wax ji nag, man micro bu yor bu tàkk bu ma ko teew def nii, looy wax yaa war a wax, Cheikh da wax. May leen ñu waay commentaire gën ñu nit mooy loolu. Du ma xaar ngeen jàngal ma sama métier. Wax ndànk kay seen yoon nekkuñu ak wax ca kaw, damaa war a wax. Alakin borom sax ñu gis ne àddina bi yëpp dañuy nangu. Maanaam noonu ñu lay nangule, loolu lan lay def ci yow? Est-ce que du la yokk say sas nga gën a góorgóorlu, xam ne nag àddina bi yëpp nangul na la te Yàlla suturaal na la te yaa ngi ci li tax Yàlla di la suturaal?
Li tax loolu dama koy sant Yàlla. Waaye dañuy wax ne nit ki fas lu mu mën a daw daw, des na ko làbbali mu gën a daw.
Mu gën a daw.
Gis nga loolu du suñu njàmbarte. Mbiru suñu borom la.
Macha Allah.
Parce que Yàlla suñu borom moo koy dogal. Gis nga suñu seex, àdduna moo doxee noonu, faaw ñi bëgg ñi bañ.
Waaw.
Kon nag loolu du nekk loo xamee ne lu gan lay doon ci, ndaxte suñu borom moo bind doomu aadama yëpp, bu leen neexoon ñëpp jaar ci yoonu baax. Mais faaw ñi dañuy jaar ne, ñi jaar ne. Kon nag loolu daanaka dañ koy sante Yàlla bu baax a baax.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Beneen bi, gis nga seex, Sénégal bu coupe du monde sax mën nañ ko jël.
Mën nañ ko jël.
Waaw, la ma ci wax mooy man.
Baa bu Qatar bi lay doon moom bu njëkk bi rek.
Bu Qatar bi ñu jëm mën nañ ko jël.
Mën na ko jël ak alhamdulilah.
Gis nga la ma cay wax mooy Man boog soxlawu ma may dem ay Qatar.
Soxla woo.
Donte nag am naa fa rendez-vous.
Am nga fa rendez-vous.
Ñu dem dama la yóbbaale sax.
Dem ànd ak Tektal ah waaw.
Waaw.
Dem kon jiitu ci ah.
Léegi Waaw, même bu ma fa demoon sax, du ma xaar ay coupe du monde ak yooyu.
Mii ne stade.
Damay dem ba ñëwee ko, parce que man la may gënal mooy tey jii même jumtukaay yu may def, ma defee ko sama réew moom gënal.
Macha Allah.
Waaw, moo tax daanaka soxlawu ma ñi coupe du monde ñi may yóbbu wala nangam.
Ñi la yóbbu.
Man li ma ci soxla mooy la ma leen di digal ñu def ko.
Ñu def ko.
Loolu kese laa soxla.
Jeex na.
Exemple, gis benn sarax. Ma woo ña ma war a woo, wax leen ko, ñu def ko.
Ñu def ko.
Loolu kese laa soxla. La ca des nag, maay toog sama néeg ma def ko. Keneen koo xamee ne am naa ci moom yaakaar, moom tamit bokk ci association bi. Moom tamit mu def ko.
Association am taxawu Sénégal.
Waaw, loolu moo ko tax a jóg. Moo tax loolu dama ci sant Yàlla bu baax a baax.
Macha Allah.
Xam ne Yàlla suñu borom mi may dimbali, ndaxte li tax loolu, xëy na war naa fi ay preuve depuis CAN ba léegi.
Depuis CAN ba léegi.
Kon nag am na ci yoo xamee ne du jaar sax ma ciy nekk di insister.
Moo xam tey li may wax mu ni sa daaj maa du ndam.
Waaw, loolu lay wax. Parce que li nekk suñu kanam, CAN bi taxuñoo jóg. Li nekk ci Waaw, li nekk ci suñu kanam moo ëpp fuuf.
Coupe du monde.
Nga gis ne nit ñi ci loolu lañ basé wu, ci CAN bi lañ dem ba basé wu. Mais CAN bi xëy na suñu borom sax dimbali nañu. Waaye nañ ko bëggee woon dëgg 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 amee wuñ ko noonu. Donte nag am nañ Waaw, donte kii nañ ko.
oyof daal. Pression bi wàññeeku.
Te beneen bi mooy nit dafa maa woo ne ma lan moo tee demoo ci télé yu mag yi, fësal li nga def. Ma ne ko non, loolu taxu may jug. Parce que bu doon fës, xëy na nit mën naa def dara, wala nit wax gis dara wax ko loolu am. Te gisoo ko ci benn média. Loolu xëy na sax am nañu ko bëgg, mais man doxewu ma noonu.
Et te kooku tamit nga wax ko benn affaire. Bu dee télé yu mag yi, Tektal TV bu ko gën a mag amul de.
Waaw, loolu
Tektal TV moom diaspora bi ci boppam. Yeneen télé yi xam nañ ne ñun moom domaine bii. Fa waxuma lay télé yi Sénégal, France 24 ak BBC yabuñu ci. Ba nu jóg du léegi. Côté bii moom, xaw ma lan moom, mais bonom bi miine nañ ko.
Macha Allah, nga gis ne maam la ñu gën a amal solo mooy Sénégal moo ko soxla.
Sénégal moo
Moo tax ñu jox ko. Te gis nga beneen affaire da nga koy gis yenn saa yi. Gis nga képp koo xamee ne suñu borom may na la ngay gis di wax muy am.
Di wax muy am.
Gis nga sëriñ yi ngay gis yëpp. Damay généraliser. Sëriñ yëpp laa la wax.
Waaw.
Képp koo xamee ne gis nga la war a xew suba nga gis ko.
Waaw.
Exemple, Sénégal di match.
Waaw.
Bu fekkee man nga la ngay def. Yaa ngi seet nga ni da ngay seet ni da ngay gis. Force di nga dem ci média taxaw ne Sénégal day gagné, nangam lay def.
Nangam lay def.
Gis nga loolu boo ko defee, sëriñ yi ñoo la xam ndax parce que dañuy wax ne seet, gis nga seet yombul.
Yombul.
Nit ñi ñu ngi koy yombul, nga wootee seex nangam ak nangam. Loolu xëy na sax mën nga topp xelum nit ki. Mais loolu taxul mu yomb. Seet dëgg, gis nga seet dëgg ki ko man mooy mën na laa wax suba lay xew. Mooy comme suba xam nañ ni suba lii xew. Comme exemple ñu ni seex suba dina am 200 000.
Waaw.
Waaw, dina exemple laa wax.
Waaw.
Xam nga 200 000 ma indi milliard.
200 milliards, waaw.
Léegi tey suba googu Sénégal mën na caa mat suba. Mais pourquoi mënut a xam Sénégal ba xam day gagné wala du gagné? Sëriñ yi ngay gis nag ñu ci bëree bëri ñi nga xam ne dañoo fës ci internet bi. Ñoom lay waxal. Bu fekkee mën nañ la ñuy def. Même bu ñu gisee Sénégal dañ koy gagné, war nañoo mën a participer.
Participer.
Ñaan ci ba Ba duñ ko gagné.
Ba duñ ko gagné.
Même bu ñu gis, parce que li may wax mooy nit ñi nañu bàyyi xel bu événement bu amee rek, nañu xool sëriñ ba cay wax.
Ba cee wax kan la.
Bu waxee lañ wax mu am.
Ndax ab comédien la wala.
Waaw, bu waxee ndax bu loolu amee, ñu xam ne kooku la muy wax lu leer la.
Lu leer la.
Waaye koo ci gis mu naan la ay dara dina xew ak nit dina faatoog yooyu ay, parce que ñëppay dee.
Yooyu moom danga may ma leeral ko moom.
Waaw.
Sëriñ si communication bi ñu jël léegi ngeen bàyyi ko xel. Dañu jékki-jékki ne am na kilifa gu war a dee.
Amul sens.
Ah, yow muy defar ko te pneu yi. Dawalkat sareet yi.
Ñëppay faatu.
État bi fu mu mën di doon, boo ne am na ko fa war a dee, doo da nga wax dëgg. Est-ce que comprendre nga?
Waaw, loolu la.
Maanaam am na ci ñoo xam ne que tamit dañuy def ñaari vidéo, ngeen bàyyi ko xel. Ñaari mbër mën na ni bëri ñu ne diwooy daan def bi bare ak moo tax site internet bu crédible ñu lay jox vidéo ngay kii. Man caaxaan yooyu nekk man, boo defee vaar bu bon maa koy njëkk a bàyyi mu jàll, boo defee bu baax maa koy njëkk a bàyyi mu jàll. Ab sëriñ ndam laa ko yéene, mais nit tamit doo tâtonner. Am na yoo xam man sax mën naa ko.
Yooyu non, yooyu dafa amul sens. Gis nga li gën a am solo mooy ay kii kii mën naa seet rek, kii mënut a seet.
Dafa amul sens. Am na tamit beneen boo xam
Gis nga li gën a am solo même seet, xëy na sax la lu réer la ñuy seet, wala koo xam ne dafa nekk ci ay tolof tolof bëgg xam jafe-jafe bi lan Mais ay seet maa fi dàq seet rek, man maa man lii ak te wane woo ko, loolu amul sens.
Bëgg xam jafe-jafe. Maa man
La gën a am solo mooy Sénégal am lu mu soxla. La muy soxla mooy exemple tey nit ki comme exemple suñu seex nekk ci ay tolof tolof, nga bëgg a seet ba xam suñu seex Tolof tolof yi nan lay def ba mu daj.
Mu gaaw génn.
Ñaan ñu ko Yàlla, ñaan ñu ko Yàlla.
Mu gaaw génn ci, waaw.
Léegi suñu Seex moomu nga xoolal ko, gis ne tolof tolof yi lii la. La nga koy defal, boo ko defee aajoom fajo.
Lii la.
Loolu lañ soxla, looloo tax ñu naan seet. Ay bopp, sa bopp day metteeg sa copain beeg sa far bi, loolu amul sens.
Amul sens.
La gën a am solo mooy nit ki diggante jëkkër ak jabar, wala koo xamee ne ko fa ñaan Yàlla takk jabar, nga xoolal ko ba xam biddiwee ànd na wala àndul.
Ànd na du
Loolu moo am solo. Mais ay seet yi duñ ci ndamu, parce que du xam-xam pour man boog, du xam-xam. Lii xam-xam mooy nga bëgg a def dara, def ko, suñu borom ànd ci nag, loolu mooy xam-xam. Mais ay seet ak yooyu moom, wax dëgg Yàlla.
Moo tax sëriñ si dàggasante ci internet bi, naa leen wax secret bi leen de, ngeen bàyyi xel. Am na sëriñ soo xam dañoo jàppe ne wax ca kaw mooy doxali mbir. Am na sëriñ soo xam dañoo jàppe ne comédie mooy doxali mbir. Am na sëriñ soo xam dañu jàppe ne attaqué nit, parce que léeg-léeg dañu seen ku leen ëpp crédit, ku leen gën a crédible, ñu attaqué ko pour kooku tontu leen. Site internet yi yenn yi nag ñoo jaxase nit ñi, ñoo bëgg sëriñ bi wax kee di wala mel yow lay gaaruwaale, nga waxaat fee ngay tontu. C'est que ay vues, ñun doxuñu ci vues. Bu ñu neexee 100 personnes nañ ñu seetaan. Ñun àdduna xam nañ ñooy kan ba pare. Doxuñ ci yooyu. Dëgg nga indi teg ko, wax ci xam-xam, te bàyyi nag di wax ci ay actualité yoo xam sa yoon nekku ci, ay lambi jàmbur ak ay Wally Seck buy tëgg ak bu tëggut ak bu feesee ak bu feesul ak Sidi Diop ak ñun. Sëriñ du dugg ci loolu. Sëriñ day tal xam-xam ngir Yàlla. Bàyyi leen caaxaan yi tamit, bu leen tax ñu yeb sëriñ si. Foo gis lu baax am na lu fa bon, mais sëriñ bu jàppee boppam comédie, ah sama nangam mi, sama nangam di créer, da ngay seen ñoo xam ne li ñu dàkkantale seen bopp sax du tur bu baax, ngir bëgg rek ràññeeku. Loolu du yoon. Jàng faj jàngoro mu wér, faj soxla mu wér. Loolu
Waaw, loolu moo am solo. Kon nag loolu dañuy wax ne ñi nañ ci bàyyi xel bu baax.
Ñu bàyyi ci xel.
Parce que gis nga ñaan moom nekkul ku la koy yombal, amul. Yenn saa yi am na nag ñu ma ci naw, ñoo xamee ne naw naa leen ci bu baax a baax baax.
Macha Allah, xam
Mais ni ko nit ñi di defee léegi, wax dëgg Yàlla agut foofu. Yenn saa yi da ngay rus a wax ne man ab sëriñ laa sax, wala ngay def yenn yi, parce que am na ci yoo xam ne jaru ko, agul foofu daal.
Agul foofu.
Kon nag damay wax ñi bàyyi ci xel, ndax parce que àdduna du benn fan, du ñaari fan.
Du benn fan, du ñaari fan, te tàkk tàkk mbopp.
Def loo xamee ne ëllëg nit ki dina ñëw ci yow, am ci la mu bëgg ci yow. Yàlla suñu borom gërëm la, moom tamit mu gërëm la. Kon nag loolu dañ koy sant Yàlla, di ñaan ku mu mën a doon, sëriñ bu mën a doon, koo xam ne yaa ngi ci jaar ci yoon, Yàlla na la ko Yàlla defal.
Macha Allah.
Parce que loolu moo am solo daal.
Macha Allah, am solo. Kon daal ngeen bàyyi xel di ràññee dëgg. Tektal TV moom da ngay seen sëriñ boo xam dañ koy tiitre mara bu Sonko, musul gis Sonko. Mara bu diggante nangam ak nangam, xeet yooyu yëpp. Mara bu Sadio Mané, musul gis Sadio Mané. Mag ak di wax loo xam bëgg nañu tas ko ci TikTok bi. Loolu dafa am sens. 2 semaines ñu fàtte ko. Wax leen jàpp alaakim borom sarax yi. Léegi nag dañoo bëgg nga ñëwoon ci njariñal sarax carrément bu baax a baax a baax. Léegi boo ñëwee ci sarax nag, damay ñëw nag ci football à part, parce que émission bi dama bëgg ñu ñëw ko ci sport ba carrément.
Sport, waaw, ndax Gis nga suñu Seex, sarax dafa nekk loo xamee ne nit ñi xëy na sax bàyyi nañ ko, waaye man à chaque fois damay wax ne ku mu mën a doon, fexeel ba même boo mënut a ñaanlu sax, parce que ñoom ñu ci bëri nee nañ toog nañ ba bàyyi ñaanlu.
Waaw, mais ñëwoon ci sarax ba pare.
Man leen bu leen découragé. Mais gis nga, à chaque fois damay wax mooy même boo mënut a ñaanlu sax, fexeel ba xam sa sarax.
Ba xam sa sarax.
Parce que damay wax ne nit ki dafa am rawxaan, rawxaan bi moom mooy moo koy orienté. Na mu koy orienté nag mooy tey jii bu fekkee dafa nekk ci ay jafe-jafe, mu génne saraxam, rawxaan bi mën koo dimbali ci jafe-jafe yooyu.
Ci jafe-jafe yooyu.
Bu fekkee ni dafay wut wërsëg, bu fekkee génne na saraxam spécial, Yàlla mën na ko dimbali wërsëg muy sàkk mu joti. Bu fekkee ki nga xamee ne dafay jongante ak lu mu mën a doon, am nga sarax spécial.
Am nga sarax.
Moo tax damay wax ne sarax moom buñ ko négliger, nañ koy def.
Nañ koy def.
Parce que bokk na ci nit ki li ko mën a dimbali bu baax a baax. Néewaa na nit, gis nga nit dina toll foo xamee ne mën nay sangu ba sonn, fekk ne kooku ay sa mbiram sarax kese la.
Sarax kese la.
Waaw, moo tax damay wax ne nit ki fexeel ba xam sa yëfi bopp. Boo xamee sarax bopp rek, Yàlla mën na laa dimbali.
Jeex na. Al ak kii borom sarax yi, kon moom bu la digalee sa sarax rek nga kii mu nga seetal. Am na kii boo xam ne que moom ngay defee xaw ma 25 000, nga xoolal nit ki ay mbiram, wax ko saraxam mu jeex. Mooy tableau bi. Mais li mu jaaxle yow, problème bi sa téléphone.
Téléphone bi.
Maanaam nit ki day am sa waay un mois mënul jot al akim borom sarax yi. Ba mu naan ko est-ce que doo dolli numéro yi, man xamatuma problème.
C'est que xam li problème mooy, xam nga nit kese la.
Man nit day jaar ci man ba sonn, ma ne ah wax dëgg Yàlla mooy loolu, te numéro personnel u jàmbur du ma tëb.
Doo tëb joxe ko. C'est que li problème mooy, gis nga nit ki nit kese la mën a doon. Am na ci yoo xam ne boo ci nekkee, daanaka bu fekkee da nga bëgg a jël Seex ak Baye Mass ak keneen ak keneen, bëgg leen a boole. Loolu day xaw a compliqué. Da ngay dem ba julli, waxtu julli jot nga dem julli sax doo ko mën.
Doo ko mën.
Nga war a dem jàng Alxuraan, war a dem jàng xasida, Wala dem nekk toog ak sa njaboot doo ko mën.
Doo ko mën.
Kon nag moo tax souvent yu bëree bëri téléphone mën ngay woote ba sonn, mais saa boo insisté mën nga ma jot.
Ah, mu insisté la.
Waaw.
Bu dee audio la mu dolliwaat, bu dee kii la mu continuer.
Waaw, yenn audio yi ndax des fois nga gis ay audio yu
Mu bañ a gudd. Waaw, bu leen ko defal audio 10 minutes nag.
Da ngay dem ba da ngay dem ba maam li ngay déglu sax, da ngay déglu ba fàtte yim ci wax yëpp.
Audio tënk Ndeysaan.
Parce que audio bi day gudd.
Lim dund yëpp la lay bëgg a tegal.
Waaw kay, moo tax day dem ba nga xamee ne day waar. Moo tax
Mais solution bi gën daal pour jot la mooy insister la.
Waaw, ku insisté di nga ma jot.
Di nga ko insister.
Waaw, boo insisté moom di nga ma jot.
Léegi sarax yi nga wax nii, comme say par exemple Sénégal ba maanaam yow ak ñi jëm Qatar ak waa Tektal, xam ñu ñëpp ànd dem incha Allah dem Qatar avant miine ji foofu. Léegi Qatar sarax yi day tàmbali léegi wala dañuy bàyyi ba coupe du monde bu jub?
Non, coupe du monde bu jub see, parce que nii xëy na mën nga xam date bi.
Date bi.
Mais jour bi moo ci am solo.
Ñu
Parce que la gën a am solo mooy loolu du ci problème. Même bu desoon une semaine di nga xam Sénégal ban jour Sénégal moo koy ubbi. Mais dinañ xam exact date bi la kañ la, le mois de novembre la yaakaar naa.
Novembre la, est-ce que du 21 novembre boobu? Mais ñu ne Hollande la moom dañ koy wulli ba premier match.
Waaw, loolu maanaam non, maanaam am naa ci yaakaar ne dañ koy gagné.
Am day Dañ koy gagné.
Ñun Sénégal man la ma ci À chaque fois la may wax mooy, man la may bëgg mooy la ma leen di wax nañ ko def.
Score bi ñaata nga foog?
Gis nga buñ koy def, gagné gu leer lay doon. Ay nii la yooyu yëpp mën nañ cee bañ a àgg.
Di demi prolongation di sonn.
Non.
Mën na ñàkk.
Gis nga xëy na sax match bu njëkk ba, buñ ko defoon yii yëpp duñ ci àgg.
Buñ ko defoon.
Am Sénégalais dañuy ñëw seetaan ci biir match bi. Dañuy seetaan ci, mais dañuy xam ne Sénégal day gagné. Parce que boobaa match bu njëkk ba day gagné.
Day gagné. Day gagné.
Bi fii bu niilee sax day gagné.
Day gagné, ok.
Même buñ ko dóoree 1-0 day dem ak sawaay prolongation.
Prolongation.
Moo tax dafa nekk loo xamee ne nit ki la may bëgg mooy la ma la diggee rek def ko. Ka ma jaaxal nag mooy ma diggal la dara defo ko.
Nga defoo.
Waaw, loolu moo ma xaw a jaaxal. Mais ça
match mujj bi ñu ne Égypte métti woon na de.
Mais dama amoon yaqin ne dañuy gagné.
Da nga amoon yaqin ne dañuy gagné.
Waaw, dama amoon yaqin parce que xam naa ni teg naa ko fu leer daal.
Masha
Waaw, teg naa ko fu leer, wax dëgg Yàlla moo tax.
Mais Qatar ñetti match yëpp lañu gagné wala dañuy def ñaari niil wala?
Waa non, man boog la may ñaan moom mooy ñim gagné match yëpp.
Ñu gagné ñëpp.
Waaw, xëy na nag du ñàkk ay nii la ak yooyu, mais la may gënal
Mais man sax li ma gënal mooy nan gagné ñaar yi, niil benn bi ñu gagné, parce que danoo yor jikko boo xam ne buñ fi dóoree ay yenn score yi dañuy commencé naan dañuy jël coupe bi, commencé xebaate. Loolu day teel quoi. Tey et puis ku la ne woon kaay ma may la 2 millions, mu wax la ko, nga ñëw mu jox la 1 million 800, tas na sa yaakaar.
Yaakaar waaw.
Comprendre coupe du monde ni mu jafee na ñu jox ko suñu bopp te football ko, loolu day metti quoi. Noonu Taqale rek ba buñ ci jotee, gis nga bi ñu dóor Égypte dem ba ñàkk yaakaar jot ci, day neex quoi, yooyu dàq.
Day metti. Day neex, waaw. Moo tax daanaka à chaque fois loolu lay wax. Man Yàlla mën nañoo dimbali ba ñu gagné. Waaw, te dañuy ñaan Yàlla nag Sénégal jël coupe Waaw.
Jël coupe du monde. Léegi balaa loolu, fi mu nekk nii ci coupe de Ligue des champions bi moom, mën nga koo xoolal, xool ñu ko koy jël comme maanaam kan moo koy jël.
Xam li ma ci bañ mooy Ndeysaan.
Waaw. Carte kat yi.
Waaw, parce que nit jox na ma ci, yëkkati na xaalis bëri sax, du ma wax.
Ay ñaata ay millions mën na sax.
Non, bëri bëri na moom. C'est que loolu laay bañ, bëgguma may wax nit ñi joué.
Ñuy
Parce que bu ma sañoon man la may dundee lu leew lay doon.
Lu lew lay
Parce que ñaankat dafa nekk koo xamee ne tey jii bu fekkee dundewoo lu leew, mënoo ñaan suñu borom ba may la. Te Yàlla suñu borom moo ko wax. Kon nag bu ma sañoon daanaka la may jëfandikoo lu dagan lay doon. Mooy tax moom nit ki mën a ñëw ma ñaanal ko mu Yàlla.
Sëñ soosu li ñu
Mais tey jii buñ ko même buñ ko calculé noonu, mën nañ la wax kan ak kan mooy finalu.
Kan ak kan mooy final.
Kan ak kan.
Loolu mën nga ko def en direct ni wala?
Non, loolu damay bañ, non, damay bañ.
Day teel. Carte kat yi.
Gars yi di jaar di suuf.
Carte kat yi.
Waaw, mais ku mel ne yow même bu boobaa ku mel ne yow, mën naa la wax te xam naa ne boobu yow boobaa nekkoo carte kat, mën naa wax ne la diw mooy équipe sàngam moo jël.
Naar bi da lay mere sax. Jeex na, kon sant ma ko bu baax a baax.
Waaw, Loolu moo tax.
Real jël ko. Après ñu indi Perez nag mu ñëw yóbbu ñu Real tamit, ñu dem foofu seetaan ni match yi ah.
Incha Allah.
Kon jëmmu équipe yow nawetaan dépassé nga ko léegi de pour équipe nawetaan wala ñooñu.
Gis nga dama gën a amal solo.
Waaw.
À chaque fois damay wax ne bu dee équipe yi nawetaan ak championnat yi, match yu njëkk yi dama leen koy may.
Da yi njëkk yi da nga leen koy may.
Waaw.
Dégg ngeen ko muy kii yu mel noonu, match yi njëkk da leen koy may.
Match yu njëkk yi jëm, dama leen koy may parce que xam naa la ma cay jëfandikoo, xam naa ko bu baax.
Aha. Léegi bu ma la indiloon Celta Vigo nag, match yi njëkk da nga koy may wala?
Dama koy may. Ku mën a doon.
Ñaata match?
Non, benn match bi rek laa leen may.
Benn match.
Waaw, parce que am naa
Kon Sayer Fall dañuy indi Celta Vigo may ko benn match.
Gis nga, am naa ci loo xamee ne bu ma ko def, bu ma ko jëfandikoo, du jaar ñoom sax ma leen di gis wala dara. La ma ciy def man maa koy toog def ko.
Mais da nga leen wax score avant wala?
Bu ñu bëggee mën naa leen ko wax.
Boo bëggee mën nga leen ko wax. Bu ko ëppee mu doon bénéfice ñoom.
Waaw, parce que Mais ci kaw ma wax la score, damay am lu ma lay digal nga def ko.
Ah la, ok.
Waaw, bu fekkee da nga bëgg a gagner rek moom, boobaa du jar ma lay wax dara, man maay jëfandikoo la may jëfandikoo.
Kon nag yéen ñi nekk bitim réew, yor ay club yu mag, Man am naa club bu nekk Espagne, Ousseynou Ly suñ kii dégg nga mën a Allemagne. FC Africa boobu bëgg nañ mu yéeg bay ñaqante ak Bayern. Kon Sayer Fall, capitaine nu Celtic bi, ñu wax ak moom, après ñu jox Al Hakim Celtic. Man nag Real sama équipe, man dinañ jaar foofu tamit dem waxi ak presse, ñu jox ko Real. Al Hakim yor Real, kii Real ay étage la, dañ la fay jox foofu benn appartement rek. Ngay kii ñuy gagné lépp rek.
Jarul may dem sax.
Ah, jarul ngay dem, fii nga toog di wulli.
Non, jëru ko, parce que damay wax ne xam-xam moom de question ni da ngay dem fekki. Fa nga toog mën ngaa def la ngay def.
Kon sa marque yëpp da nga koy defar.
Comme même moom, comme ku mel ne Sëñ Seex, match du war a am tey.
Waaw.
Nga ni ma.
Match bu war a am tey.
Waaw, nga ni ma.
Ma tudd ko, dama doon bañ a tudd muy am kii de. Bu neexee.
Non, comme exemple rek.
Exemple bi war a am tey, waaw.
Match bu war a am tey.
Enregistrement la nekkoon, waaw.
Nga ni ma diw de laa bëgg mu gagné.
Diw de laa
Mën naa koo ñaanal te du jar muy génn génn mel leen di dégg. Parce que la may def, man mën naa toog def ko la may def.
Def ko moom.
Diw moom mën naa gagné.
Jeex na. Non, man Real laa lay indil. Seer maa ñëw, ñu dem indil Al Hakim Real, ñu jox ko mu nationalité foofu, ñoom Mbappé ñëw fekk ñu fa bu baax a baax a baax a baax. Léegi équipe, kon équipe bi même bu ñu bëggee The Marque mën na nekk.
Non, gis nga loolu moom lu yomb la, parce que je marque.
Mooy dugal chaque match ngay dugal.
Wa saabixoona saabixoona, ñu ci bëri dañ ko ciy liggéey.
Wa saabixoona saabixoona.
Waaw, au lieu que ngay àgg ci ulaayika muxarraboon.
Ulaayika muxarraboon.
Dañuy wa maa ramayta iz ramayta walaakinna Allaaha ramaa, ñu ci bëri dañ ko ci liggéey. Ak yeneen ak yeneen. Wa maa man utiya kitaabahu, ñu ci bëri dañ ko ci liggéey. Mais la ci gën a gaaw, xam nga affaire football, mbiru seytaane la.
Mbirum seytaane la.
Waaw. Am na benn turu seytaane boo xamee ne turu jinne la, mais dafa composé ak iblis.
Ba seen pirate kat yi duñ ko jël.
Non, mais buñ ko jëlee, buñ ko xamee, du tax ñu mën koo utiliser. Saddoosin la tudd.
Saddoosin.
Waaw.
Turu seytaane, waaw.
Turu seytaane la. Gis nga tur boobu, saa boo koy utiliser ci nit ki nga xam ne the marque la, wala ki nga xam ne dafa bëgg gañe, day gañe, parce que turu seytaane la.
Turu seytaane.
Football, ñi def ñaan lasara dëgg-dëgg dinañ xam ne li ma leen wax nii dañ ko xam. Parce que football moom mënoo koo jëfandikoo te amoo mook làmb ñoo yem.
Mook làmb ñoo
Waaw, mbiru seytaane la. Kon nag déjà boo koy jëfandikoo, faaw nga même turu iblis sax da nga koy soxla.
Da nga koy soxla.
Donte nag xëy na na nga koy soxla ak anam ya nga koy soxla par rapport ak l'islam.
Par rapport ak l'islam.
Waaw.
Loolu beneen mbir la.
Waaw, loolu beneen anam la. Da ngay jël lu mel ne exemple seytaane.
Seytaane.
Kasaale ga moom tamit, comme dama koy may gars yi.
May ko gars yi, waaw.
Loolu ki nga xamee ne dafay bëree sax. Moom laa ko may, bu jëlee baatu seytaane.
Kii bëre bu jëlee baatu seytaane.
Waaw, taat bi bu ko yaatalee dugal ci kami dajel. Bu paree mu jël da koy dëj. Maam da ko def ci fuy bax.
Fuy bax.
Mu baxal ko ba mu ñeer, mu suul ko. Gis nga kooku ku mën a doon.
Ku mën a doon.
Boo defee day combat bi du yàgg, day dem ñu daan ko ci saas.
Ñu daan ko ci saasi.
Non, ki ko def day dem daan ci saasi.
Day dem daan ci saasi.
Du nekk loo xamee ne lu yàgg lu yàgg.
Mais seytaane bi bu koy bind, kii lay bind, siin lay bind ak yaa ak tatombe ak yooyu quoi. Du ko bind ci français.
Comme nii.
Ok, waaw. Seytaane, seytaane lii mooy siin su tooy.
Waaw, léegi fii lay bind turam.
Fii lay bind turam.
Waaw. Léegi bu ko defee nag da koy mën na ko bind 343.
343.
La koy bind. Boo defee nag fexe ba baxal ko.
343.
Waaw. Fexe ba baxal ko nag, boo ko baxalee, daal koy baxal ba mu ñeer. Li mu ko baxalee lépp lay gas suul.
Du koy gas suul.
Gis nga secret bu garaaw yi nii ci nit ki nga xam ne day bëre. Bëre nag la, mais bokkul ak wàllu football, bokkul bu dee wàllu football. Ci di nga jël ci bal nga koy jëfandikoo. Mais loolu benn loolu moom du ma ko Waaw, loolu moom beneen affaire la.
Benn waaw, moom sa kaañ la moom bu ko kii. Bu ko joxee noonu ci neen bu baax a baax. Léegi yow ni nga doon def, comme da nga am émission buñ la doon jël, ngay wax ni nga mën a kii. Léegi tey dama la jox comme kii di Sadio Mané. La ma lay ñëwal exemple mu comme ni nga defaloon Ousseynou Ly. Indi ko. Sadio Mané defal na Sénégal loo xam ne que maanaam njukkal ko rek lan man ak ñaanal ko. Yàlla gën a barkeel dundam bu baax li ci kanam. Mu mel ne kuy soog a tàmbali nag. Léegi boo mënoon def lu baax ci moom, jël turam, turu yaayam, lu mel noonu bu mën di doon yëpp, waxal ko loo xam lii bu ko defee dina baax ci carrière am bu baax, mu gën a baax ci Sénégal, nan ngay def?
Waaw, xam nga Sadio Mané am na ginnaaw ba pare.
Am na ginnaaw ba pare.
Kenn
dugg ci internet bi léegi xool yaayu Sadio Mané nu mu tudd.
Waaw, léegi.
Sadio Mané.
Non, am na, xam nga moom déjà am na ginnaaw ndax parce que Yàlla dina ko dimbali.
Dina ko dimbali.
Ba adduna bi yëpp xam ko. Waaw, te ci Yàlla dina ko dimbali ba ci Ballon d'Or ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mën na ko am. Mais da ngay jël ku mel ne benn waaye dafa ma woo ne ma faaw ñu kennal Serigne Touba.
Kennal Serigne Touba, est-ce que.
Bi ma ko waxee nag, mun ma lan nga ci xalaat? Ma ni ko, mu ne ma ku tedd gi war nañu, adduna bi yëpp war nañu koo xam.
War nañ koo xam.
Waaw.
Man ko ah naka lan? Mu ni ma xalaatal rek ci coupe du monde bi. Ma xalaat xalaat, ma ne ko de xaw ma li nga ci jublu. Mu ni ma Bamba. Bamba, Bamba.
Bamba Dieng.
Bamba Dieng.
Bamba Dieng, waaw.
Ne ma Bamba bu dugalee.
Bu dugalee.
Adduna bi yëpp dinañ ko xam.
Adduna bi yëpp dinañ ko xam.
Bu boobaa dinañ découvrir kan mooy ku tedd gi.
Ah, Bamba Dieng, kon baax na, xéwal bi day am.
Léegi moo tax buñ ci àggee. Dina am yu am solo yu may def yoo xam ne pour Bamba la.
Mais Bamba Dieng mën nañ ko jox kon mu jiital yére bu am Sëñ Touba.
Non, bu mu ko sol parce que war ma jee moo tax.
War ma jee tax.
Mais li gën a am solo mooy tur bi rek.
Tur bi rek.
Jeng, xam Jeng la ñuy bind. Mais buñ duggee di ñu bëri buñ dinañ gis tur bi complet. Dinañ xam na Bamba la. Boobaa nañ mën a découvrir kan mooy Seexul Xadim.
Kon Bamba Dieng, yow su tur bi.
Bi ma ko waaj waxee nag, man ko waaw, loolu de dëgg la, loolu moom dama ci xar sama tànk tubéy.
Macha Allah.
Bu match yi desee, incha Allah, dinaa ko defal comme table.
Incha Allah.
Man Ne man ko ba ci quatre sax mën naa nekk.
defal ko ci ñetti bii kay. Quatre. Def ko six.
Nga xam ne boobaa dinañ mën a découvrir kan mooy Seexul Xadim.
Kan mooy Seexul Xadim.
Waaw, mais du question ni foofu lañ koy séntu, déedéet. Mais bu liñ ciy jublu mooy adduna bi yëpp xam kan mooy Seexuna Seex Ahmadu Bamba.
Est-ce que bu ko defee, parce que moom léppam dafa
Parce que moom bokkul, moom sax xëy na du doxul ci yooyu.
Doxul ci yooyu.
Waaye dañoo bëgg a xamal nit ñi. Nasaraan yi donte xam nañ ko sax. Mais ñu gën koo xam bu baax a baax.
Maanaam aw yiw moom, ñi ko gën a yeyoo sax ngay fexe ñu jot ci.
Waaw.
Comme mi mel ne
Parce que dama mës a gis benn borom xam-xam mu ni ma gis nga nit ki bu nekkoon ci safaan sax, lam nekk fekk si ko.
Fekk si ko.
Di ko orienté par ndànk. Ne nit ki bëre, bu mu ñëw rek nga gàntul ko. Ñaanal ko ba mu dem ba am ci yow yaakaar. Nga xëy bis ñëw rek nga ne ko gër bëre bi baaxul, bàyyi ko.
Bëre bi baaxul.
Boobu boobaa dina ko mën a bàyyi. Parce que dina xam ne fu leer nga ko jëmale.
Xam nga lan moo tax ma comprendre fi nga wax?
Waaw.
Seedorf tuub na. Thomas ba doon football Atlético nekk Arsenal léegi tuub na.
Tuub na.
Seedorf bi doon football Hollande bii ñu dajel tuub na. Léegi nag imaginel Bamba Dieng bu dugalee bii, am ñu bari dem xool yi kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba, nga xool ko gis ne léppam lu baax la, léppam yiw la, léppam Yàlla la. Bu fa amee mbooloo mu tuub, day mel ne sa lu baax li nga def, kon loolu njëriñ bi. gis nga la
Loolu njëriñ la, moo tax daanaka loolu moo ko tax a jóg. Mais sëriñ bi nekkul fowul fowul.
Fowul fowul.
Waaye li gën a am solo mooy ki ñu ko tuddee moo am lu ci mbécc bu mu nekk. Donte kooku mën nañ koo orienté. Mais nañ koy orienté mooy la mu bëgg ñu defal ko ko. Buñ ko defalee ba pare, dina am ay quelques fans yoo xamee ne dinañ ko béggee. Ñoo xam ne duñ nekk ay nit yi, duñ nekk ay sénégalais. Ay nit ñu xonq lañ doon. Léegi nit ñooñ dinañ dem ba découvrir kii tur bi fan la ko jëlee. De nga xam ne dinañ dem ba xam tur bi. Jëmm ji ki ñu ko tuddee Touba la dëkk.
Kan la? Touba la dëkk.
Waaw, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dinañ ko mën a xam. Moo tax loolu moom daf ñëw itteel.
Kon Bamba ji am nga maqus de.
Waaw.
Waaw, nga bàyyi ko xel bu baax a baax. Man nag li ma lay digal, Cristiano 807 bii la am xumma ci gàttal. 7 bii yooyu topp ci carrière am, daanaka bu bi nga xamee say biig yooyu matagul 10 côté yooyu. Te gis nga fi Yàlla indi sa tur. Gis nga sa turandoo. Li ma lay wax, bul gis succès loo am ci lu baax fàtte ko, di dóor penalty yi muy gën a sec comme ni nga koy defee, gën a yokk sa confiance ba war a dugal ay 400 nangam bii ci carrière. Continue kon, gëm sa bopp, gëm Yàlla bu baax a baax. Alaakim ne na dina pousse leneen li nga xam ne que ngir sa turandoo lay doon. Loolu nag laajoo ko ci dara.
Non, soxlawuma parce que soxlawuma sama koy dégg.
Mu koy dégg, jeex na.
La ma ci gën a amoon solo mooy ñi nga xamee ne ñu ngi koy ay mbokkam nañ wala ay xaritam ak yooyu. Dama leen di digal nañ koy def. Buñ koy def rek, suñ borom mën na Non, boobaa dama koy daggal xaatim bi.
Li nga koy digal mënoo ko wax fii di wala am bopp. Da nga koy daggal xaatim.
Won ko sarax beeg yooyu. Bu ko defee rek, bu soobee Yàlla dina ko dimbali.
Ok, dugg naa ci internet bi léegi, gis naa tamit yéene naa Sadio Mané sama Sato Touré.
Sadio Mané yaayam.
Sato Touré la tudd.
Ñu wan ko léegi, jëlal.
Sadio.
Sata, waaw, léegi.
Nga jël, jëlal téléphone.
Baa ma jël téléphone bi.
Man daara ja laa jógee, mais léeg-léeg bu ma calculer damay jum, moo tax. Mooy loolu. Ngeen abonné Tektal TV, bés bu rouge, bés cloche bi, émission bu am ngeen am ko. Abonné nag du force, comme neex nga abonné, comme neex nga bañ abonné. Ñun àddina nu bëgg.
Léegi Sadio Mané.
Sadio Mané. Sadio Mané tudd amul leneen lu ci bokk de. Sadio Mané nga tudd ah.
Sadio Mané.
Sadio Mané.
Nga ne yaayam.
Lamine Touré, yaayam Satou Touré, Satou Touré.
Non.
Satou Touré. Sadio Mané, ñu ngi jégalu, dugg ci internet bi xool sa yaay. Yàlla na fi yàgg tëwër ah.
Touré.
S A S A.
Touré, waaw, léegi. Lépp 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 da ngay jël 400, non, 4966.
4966.
Waaw, léegi nga moyee ci 12.
Lamine Touré, dégg nga.
Après nga diviser par 4, par 3.
Queen bis nuyu nañ ko.
Waaw, léegi dafa lay jox 1600 51.
1651.
Moom la lay jox. Léegi 1651 la ñuy jël. De am na ay kii kasra yu ci nekk. Léegi 1600 la ñuy jël.
1600.
1651 nga may teel noonu.
1651.
Waaw.
Sadio Mané, instant bi yow la ñuy defaral lu baax ci yow, ci say mbir. Al akim borom sarax yi moo tiim tabla bi, mi ngi bind.